Hey, attends.
Oui, c'est vrai.
Yacine. Nabou. Eh, Iso. Yacine. Oui, oui, Iso. Yacine.
Lu mag di fowee ba dee, xanaa bu dekkee war koo bàyyi.
Yacine. Yacine.
Waaye Ayda Njaay mii fas yéene wuta soppeeku. Suul na boroom këram, doyu ko. Tey pare na jëmbat ay doomam ndax yaakaar alal.
Yacine.
Nanguma loolu. Yacine a màgg nii.
Latir waa.
Moom mbaa làq na borom kër.
Yacine amul borom kër.
Nga ne?
Célibataire la. Wax naa waxa waxa wax ba sonn. Mu ne yow rek la bëgg.
Ce vieux là.
Bés bu la takkee dina ma yor, yor Iso, yor la.
Ku dee dul waar, gàcce du la taxa dellu ginnaaw.
Yow man, yow dama yaakaar danga dof wala jinne dala am mbéj wala yow da nga fàtte lan moo la génne ci kër gi.
Fi may wax ak yow nii, j'ai touché le fond, je n'en peux plus na. Ay ndox, ay croquettes lay lekk, dama torox.
Bu dee xaalis moo tax nga may woo, bu yóbboo nga jël ko ci li nga ma jot a sàcc, man ak samay morom.
Tu trouves pas que instant bi jot na ma xamanteeg say mbokk, ñu mën a enfin officialiser suñu ànd bii man ak yow?
Man maay fréquenter sa doom Rokhaya depuis un certain temps. Bëgg naa ko def sama soxla.
Tu as quel âge?
41 ans quoi.
Presque le double de l'âge de ma fille.
Yow nag, xam nga lan nga war a bàyyi Yacine di jàpp sa kanam gi di ko fas, ndax loolu day tax xale yu góor yi kenn du la ñeme ba di la draguer.
Maa la ko indiloon comme cadeau.
Mais jaru ko woon.
Lii du dara, teraanga la rek.
Madame, maa ngi jéggalu ci dérangement bii ma lay déranger de. Man nga fay léegi ci boutique bi. Man dinaa la rembourser.
Sëñ bi nag mu jëgg dëgër bopp de.
Merci, sama deuxième nom loolu la, dama dëgër bopp.
Boroom kër mooy kennub mbaar. Saa su jógee ci mbaar, lépp daldi rës.
Bi ñuy miraas na nga firndeeloon ne terrain Assane bi nekk si bi Bira la ko may.
Te Rokhaya, damaa ragal ne yow xamoo di wax si ginnaawu nit ku dee lu dul dëkk, bàkkaar bi ni mu toll.
Man maa rey góor a gay, looloo tax nga xam fi keroog.
Dama inquiète, elle est en train de délirer, te lim nekk di wax ni c'est des aveux très graves.
Waaw, mais arrêté nga ni maa rey góor a gay. Nee na dafa jot nga nekk sama jabar wala bëggoo.
Penda, ñu jàpp sa jëkkër tëj ko ci kaso bi, nga war a jug sol say dàll def ay pexe pour sa jëkkër génn ci kaso bi, nga dem toog ni amuloo jot dem seeti.
Damaa bëgg nga may ma sama baat.
Penda, nga ne la?
Fase ma, damaa doyal sëkk.
Alaaji Mbay, li tax nga may def lii? Alaaji Mbay, Alaaji, xaalis bu toll noonu nga denc ko. Man, est-ce que yow mi may sëyal, man xam naa la réellement?
Temps bi ñuy toog di xaar, Alaaji Mbay moo ngi leen ay paxeem yu jub pour fexe nu mu génne.
Ñun dañu sonn.
Saay saay la. Alaaji Mbay mi waruñu koo may muy am ndam suñu kaw.
Est-ce que xam nga association sénégalaise yi nekk France, xam nga ñaata la leen Momar dóor? Yow yaa am rakk ju jubul, problème yi mu nekk moo tax mu daw làqatu, daram jotu ko. Bintu, man xaw ma kenn ku dul yow. Xam naa nag li la metti te sa problème dama koy régler. Li ma gën a rëccu sama àdduna, bu démb doon tey duma ko def, muy sama diggante ak Aïda Ndiaye.
Doomu Ousmane Fall yi ñàkk nañu kiiraay, njabootam tasaaroo na. Saabu céeli yi naawee ci ay kawi cuuc jël seeni palaasu ndey taxu leen a jóg.
Tu m'emmerdes Jaariyatu, dégg nga? Man duma fi toog. De toute façon man bëggaluma la sa dara.
C'est le mieux que tu puisses faire, ah.
Kër rek defe ne jar naa, tu peux te permettre de tout.
Yow boo ma woowee ci coow yaay dellu ginnaaw. Terrain boobu booye boo nga ŋaang mu wat.
Bi ma dalee nekk ci kër gi ba léegi, c'est la première fois ma dugal fi góor.
Jigéen bu nekk dafay soxla wéeruwaay. Ku amul wéeruwaay yomb ba max. Fu la sa jëkkoon tolloon, su ma ko mënul toll dinaa ko raw.
Danga may jox sa numéro de téléphone au cas où suba su ma amee benn problème ak oto bi, comme ça ma mën la woo.
Boo panne wala oto bi am problème, da ngay toog sa kër nga woo ma, ma ñëw dépanne la gratuit.
Depuis keroog bi ma la fi gisee ba léegi, sama xel ak sama xalaat jógul ci yow. Yow mii ndeyu mbili gi, lan moo ci sa gis-gis?
Tu n'as qu'à aller trouver un jeune de ton âge. Yow kii tôt ou tard mën naa dem jëli jabaram. Waa léegi su demee jëli jabaram ñëw indi njabootam toog, nga def lan? Nga wujjee. Yow Rokhaya, da nga xam lan mooy wujjee.
Yacine, fuy nga de. Yow man mii sa ndey wujje ba nga juddu, yow nga ne doo wujje. Lan la wujje? Lan moo ci nekk? Bokk wërsëg kese la.
Tu m'emmerdes yow à la fin. Eh xoolal, fase naa la 200 millions de fois.
Li nga def ba Ousmane Fall takk la. Gis nga, soo amoon jom, kër gi nga xam ne Jariyatu Diallo moo ko jënd, di nga féeru su toog.
L'argent n'a plus d'odeur, rawatina xaalisu ku dee. Ñéppay pexe, ñéppay kàcc, ñéppay xaatim. Sama maam nag daan na wax naan tibbi lu dul rees jaruta rëyal.
Te mbëggeel gii may woote sama diggante ak yow, su ma soñoon nga fekk si ma ci. Xam nga lu tax? Mbëggeelu général la. Di nga ci gis sa bopp, ma gis ci sama bopp, sa yaay gis ci sa bopp. Dem nga Chine, dem nga Dubaï, Singapour, Los Angeles, yaa bi Burkina Faso, Libye.
Xoolal alal li mu waral, nit ku nekk ak lim ko jaral, ndax sa xel mi mi ngi koy dalal, mbaa njaboot gi du leen taxalee. Àdduna bari melo, àdduna.
Voilà, seen série Borom Kër donc mooy tàmbali dimanche.